Kawteef xewee ci diwaanu Joal, benn waay daal moo bëggoon a yegg ci xale bu ndaw boo xam ne amul lu dul 7 at, ba tax na ñu teg ko loxo. Su dul woon yaayu xale ba mu ñaaw. Ci ginnaaw noonee sax li nga xam ne moom la ñuy tuumal waaja weddi wu ca dara. Ci noonee sax la procureur bi daal di mel ba futt ni rek 10 atu kaso lañ war a tëgg waaj yi nga xam ni moom def na ab ñaawteef boo xam ni daal doy na waar ba yegg ci lool. Waaye nag léeg-léeg nga xam ne moom mooy àtte ba nag daal dinañ koy dàqandi ba 15 ci weeru mai bii ñuy jëm. Ci diwaanu Ndakaar, piscine olympique ba ñu daal di fay toje lu toll ci 124 fenêtre yoo xam ne daal ci ab chantier lañ ko fekk, muy foofee nga xam ne mooy piscine bañ doon defaraat. Ci ginnaaw ab l'enquête, kenn ki nga xam ne fekkee woon na mbir ma nee na seenoon na as waaye daal mu yàpp fenêtre yi ci ab pousse-pousse di wéy ak moom. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk derrière daal dinañuy ubbi ab l'enquête ngir mën a indi ay leeral ci mbir moomee. Diwaanu Géejawaay la ñuy wutali ak mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Ci benn l'école la ay ñaari enseignant daal doon tuumaal seen directeur ni góor jigéen la. Loolee sax di ay message yoo xam daal daan nañ koy échangeante ci WhatsApp, muy ay saaga yu ñaaw yoo xam ne foo ko natt weesu na ko. Ci ginnaaw noonee sax lañ leen daal di teg loxo ñooñee nga xam ne daal nañuy taxaw ci kanamu àttekat bi nag weddiw ñu dara ci li nga xam ne moom lañ leen di tuumaal. Bi nga xamee ne ay firnde yu leer moo jóge ci téléphone ya, ñoom ñaar ñooñee daal daal nañ leen tëj ku ci nekk 2 weeru kaso yoo xam doo ko tëdd. Waaye nag 100 000 francs yoo xam ne ab ndàmpaay la dinañ ko ñuqi ci seen gafaga daal di koy jox ki nga xam ne moom lañ doon tuumaal. Di mbir mu doy waar ba weesu lool. Ca diwaanu Daaka la ñuy jëm, ca Medina Gonaas, ñu daal di fay jàpp lu toll ci 300 kilogrammes, lépp di ay produits yoo xam ne daal mën na am ay jeexit yu doy waar ci askanu Medina Gounass, di ay produits yoo xam ne daal ay dund la yoo xam ne dara baaxu ci, ku ko lekk mën nga cee jële ab loru. Waaye nag leneen li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum toilette di ay cosmétiques yoo xam ne dara baaxu ca. Loolee nga xam ne moom la takk der yi def nag ànd ceeg ñi nga xam ne ñoom ñoo waroon a saytu mbir moom askan wa daal di ci kontaan lool ba leen di tàccoo. Waaye nag li nga xam ni moom moo doy waar ca kër Mbay Fall la xewee, di mbir mu doy waar mi nga xam ne xewoon na fa. Ñaari doomu aadama yoo xam dañ leen a bettoon ñuy def yi fi saay-saay di wàllum ngóor jigéen, ba ñenn ñi ñu doon leen jàpp, waaye nag keneen ka ni mër daw. Waaye nag li nga xam ne xew na ca rek mooy ci ginnaaw enquête bi nga xam ne ñoom takk der yi ubbi nañ ko daal di ci ànd ak xarañteef bu mat sëkk, jàpp nañu ñetteelu doomu aadama bi nga xam ne moo leen raxoon. L'enquête ba nag ñu koy wéyale ngir mën a xool nag ñan la seen loxo taqee ci mbir moomee di mbirum góor jigéen. Waaye nag ci diwaanu Thiès, ñaari belle-sœur yi dañoo xeex ba ni sipp ab raag bu metti boo xam ni foo ko natt weesu na ko, ñuy dóorante kuur ak a gajjante saagante, waaye nag daal songo songo bu metti. Ci noone sax la ñu gaañante ci ginnaaw bi nga xamee ni daal mbir ma ay jaasi da cee rax, muy mbir mu doy waar, ñëpp ni kaw téef dar seen gémmiñ te yóbbaalewul ndànk. Waaye nag mbir moomee ñu ni li ko sooke rek bokk na ci ñoom ñaar daal seeni doom ñoo doon xëccoo ab fiilu courant. Ci noonu sax la ñu daal di jotee ba ku ci nekk daal di ciy dugal loxoom. Ñooñee nga xam ne nag jot nañoo gaañante jaat nañ leen teg loxo. Ci ginnaaw noonee sax la tribunal ba nag daal di dàq atte ba 4 fan ci weeru mai bi ñu jëm. Ci ginnaaw noonee sax ñu ne ñoom tribunal ba dinañu atte te lépp lu yoon wax rek dinañ ko doxal. Ca diwaanu Fandène ñu gis fa lu doy waar, waaye nag gendarmerie bi daal di ci liggéey liggéey bu am solo ci ginnaaw bi nga xamee ni daal teg nañu loxo lu toll ci ñeenti doomu aadama yoo xam ni daal dañoo jàpp ni dañuy càcc ab jur, mooy rek ñetti kuy yoo xam ni yu rëy la yoo xam ni daal ñoom gendarme yi jot nañ ko teg loxo. Ñooñee nga xam ne ñoom la ñuy tuumaal ci mbirum càcc googee daal di ñeenti doomu aadama daal dinañ leen yóbbu foofee ca nungu siin wéyale l'enquête bi nag ngir mën a xam nag kan moo moom jur googee. Moom defkatu ñaawteef yooyee biñ leen laajee dañoo lànk ndaare daal di noppi rek yeeyu ñu yàbbi jëmale ci mbir moomee. Waaye nag loo ci mënti dégg, ñoom l'enquête ba ñu ngi koy wéyale. Ca internat bu grande mosquée omarienne ba la ñu jëm. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñeenti doomu aadama jàppoon nañ leen foofee ci internat grande mosquée omarienne ba foofee ca Rëbës, daan nañ leen rek jébbal parquet bu Dakar. Ci ginnaaw bi nga xamee nemmeeku nañ ne ñi nga xam ne seen loxo takk nañ ca mën nañ cee lim Abdou Diallo, loxoom takk na ci bani rip, Khalifa Seydou Ba loxoom takk na ci mbir mi bani rip, Amadou Fall loxoom takk ci mbir mi bani rip, Muntaga Ba naka noonu. Waaye nag ñu ni benn encadreur mi ngi ci ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo. Li nga xam ne moom lañ leen di toppee nag mi ngi jëm rek ci benn xale boo xam ne 9 at rek la am, di xale bu góor boo xam daal dañoo yegg ci kawam. Subhanallah, dossier boobee nag mi ngi ci loxo yoon. Ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi nag ñi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Ci ginnaaw bi nga xamee daal jamono ji ñoom gaaya yóbbu nañ leen foofee ca nungu siin, l'enquête ba nag ñu koy wéyale ci mbiri góor jigéen wàllante feebar sida teg ko ci tayeef. Juróom benn yi nga xam ne mujjee nañ leen jàpp ci mbir moomee, ñi nga xam ne ñoom ñoo liggéey mbir ma di gendarmerie bu Kër Massar, ñeenti ci ñoom jot nañ leen a jébbal juge d'instruction ba. Ci ginnaaw bi nga xamee ni loolee am na foofee ca premier cabinet ci près de tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Li nga xam ne nag daan nañ leen koy toppee rek muy mbir yu diis ba yegg ci lool, ñu mën ci ràññee rek mbir yi góor jigéen. Ñeent ñi nga xam ne jot nañ leen a présenté rek mooy journaliste bi di wuyoo ci Souleymane Fatou Ndaw, waaye nag nekk ci chaîne boobee di Al Kia TV. Styliste bi di El Hadj Mamadou Soumaré, moom it daal nañ koy dugal ca yëf ya. Moom daal nañ koy jàppee foofee ca Almadies 2 ca Rufisque. Tailleur bii di Adama Dieng, naka noonu ñu jàppee ko woon foofee ca Ross. Ginnaaw bi nga xamee ni moom da doon jéem a rëcc, takk ab walisam, daal di ñam tànkam nag, bëgg a teeri jee foofee ca réew Mauritanie, ñu ni antuwul. Ci ginnaaw bi nga xamee ni takk der yi daal nañ koy dogale foofee ca digg ñu dox ci ñu diggante ak Mauritanie, daal di koy teg loxo ba jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyee foofee ca Kër Massar. Ñu ngi wéyale l'enquête bi nag, gis ni rek ci ñooñee nga xam ne jot nañ leen jàpp daal, mbir maa ngay gën a takkar naa. Ginnaaw bi ñu leen tegee loxo, ñoom takk der yi dañoo wéy rek di exploiter téléphone ya. Ca noonee sax la ñu gis ay yeneeni xibaar yoo xam ne daal ñëpp ni kaw téef dar seen gémmiñ te loxo yóbbaalewul dànk, muy mbir moo xam ne daal li doy na waar ba yegg ci lool. Lii daal ñuy jot ni ab réseau la boo xam ne daal bu yaatoo yaatu la, waaye la ca ginnaawam kumpa la. Loolee sax la takk der yi nekk di ci liggéey ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo waral ñaawteef gu ni mel. Coow la nag fa mu ferenkulaayoo mooy yoon tegee loxo benn waaju wuyoo ci Lamine Silla, ñuy nemmeeku ni auxiliaire gendarme la, ñëpp ni ëpp te lëw. Ci ginnaaw noonee sax ñu daal di koy jébbal ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der ya. Ñoom ñëpp nag daal nañ leen rek placé sous mandat de dépôt. Li ñu leen di toppee nag moom bokk na ci wàllum góor jigéen, waaye nag wàllante feebaru sida te teg ko ci tayef. Ñeneen ñaari suspect ya nag ñu ngi foofee ca BR bu Kër Massar di toog di xaar nag seen bis. Coach sportif di Samsidine Touré moom tamit ñu daal di koy teg loxo, waaye nag styliste bi di Youssou Dramé, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi foofee ca BR, yóbbuguñ leen doyen des juges bu Pikine Guédiawaye. Waaye nag li ci mënti am mooy ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo daal fi ne nii tax na ba brigade de recherche bu Kër Massar weesu nañu 80 doomu aadama yoo xam ne jot nañ leen jàpp ci mbir moomee. Di fàttali ne yoo xam ne ñoom ñooy brigade de recherche, ñoom ñu ngi ubbi woon ab dossier bi jëm nag ci animateur bu mag bi di Pape Cheikh Diallo ak i ñoñam, muy kaw teef. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse tey. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. En tout cas kontaan naa trop sincèrement ci ànd bi ak kóolute gi. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah bu ñu yeewoo ci jàmm, toog di ko waxtaanee. Kontaan nañu encore une fois, di wax ni rek dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers. Mais laataa loolu, xam ngeen ni aada woo nañu di nuyu suñuy soppee, suñuy xarit, c'est que tout simplement c'est une famille. Mbëggeel rek moo dox suñu diggante. Nee naa leen mënuñoo jàll ci suñu actualité des faits divers te nuyu ñu Bigué Diaw. Bigué Diaw, buñ ko nuyoo, nuyu waa Sébikotane, nuyu mbokk Sébikotane yëpp. En tout cas di leen jox seen wàccuwaay nag. Xel dem ci Yelli Fall. Yelli, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sincèrement kontaan nañ ci ñaan yi, kontaan nañ ci encouragement yi. Donc waala waala bi, maa ngi lay nuyu sama doomu baay Pape Cissé, noonu laa koy nuyoo, di ko jaajëfal bu baax a baax. Gis nañu réaction yi. Mor Cissé ci kër gi la bokk, moom it mbokk la, xarit la. Jaara Sëy, bonjour Jaara, namu nañ la si loo nekk. Maguette ñaa bëgg ceeb, duma ko fàtte. Maguette, comment ça va? Hi Teneen Diop depuis Gambia. Teneen, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la ñaanal jàmm. Su ma jugee ci Teneen, duma génn Gambie, damay resté Gambie, nuyu Pape Jara, moom mi ngi dégloo ba Banjul. Pape, kontaan nañu, we are very happy, Pape. Donc noonu la ñuy nuyoo NSA Adoua, ca diwaanu Espagne lañ koy fekk moom tamit. NSA ñu koy nuyu bu baax a baax. Ana waa Espagne? Njaga Mbuub depuis Italia, te duma génn Italie te duma nuyu ñi nga xam ni suñuy soppe lañu, ñu mën ci nemmeeku Abdoulaye Diop, di ko nuyu bu baax a baax. Noonu sax laa koy joxe nuyoo bi moom Njaga, ñu nuyul ma waa Italie yëpp. Sëriñ ñaa duñ ko fàtte, Sëriñ ñaa bëgg mburu, bëgg ceeb. Nuyu Xaadim Diop, Xaadim Bamba, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëriñ bu mag bi, xel dem ci Omar Ndaw. Omar, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Waaye Omar, da nga fi am sa beneen doomu baay bu tudd Awa Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Awa, di la dalal jàmm. Noonu sax la ñuy nuyoo Mourtala Diaw, ci kër gi la bokk. Mourtala, bonjour Mourtala. Mor Ndiaye duñ ko fàtte, Alaaji Sall moom tamit mbokk la, xarit la. Waaye tamit noonu la ñuy nuyoo Alma Guèye, ci kër gi la bokk. Alite English Club, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal succès bu yaatoo yaatu, Yàlla mën na ko. Aboubacar yi duñ ko fàtte, Seydina Aboubacar, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xel dem ci Ngone Fay Biram Penda Waagaan. Medoune Xulle, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu Medoune, bonjour Medoune. Abdou Aziz Seck depuis Nimzat. Abdou Aziz, sama numéro 77 la 224 91 18, 77 00 221 bu dee da nga nekk bitim réew.
Mais 77 224 91 18, loolu mooy sama numéro. Donc pour vous dire que c'est une famille. Ndey Balla Ndiaye duñ ko fàtte, parce que il faut ñu dem Kaolack nuyu waa Kaolack, te bu ñuy nuyu Kaolack dañuy koy jaare ci Ndey Balla. Mohamed le prophète duñ ko fàtte. Medoune Seck aussi ci kër gi la bokk. Medoune, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu Seydou Ba. Seydou, ñu ngi lay ziar ba Pulo Jéeri. Ana soow bi. Diaspora Live Jolof ci kër gi la ñu bokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bu ma nee diaspora nag, da sama xel day nekk ci oustaz diaspora, muy oustaz Medoune Diop, moom daf ñuy teewloo ba Brésil. Laataa may avancé, damay jàll ci ñi nga xam ne war nañ leen dalal jàmm, ko ci mel ni Waly Ndiaye, Awa Ndaw, maa ngi koy tudd sànq. Donc ñooñu dañ leen di dalal jàmm, waaye tamit di nuyu Pape Djibi Fall depuis Kébémer, moom suñu doomu baay la. Noonu sax la ñuy nuyoo ki nga xam ni moom mooy Maam Góor Diagne. Pape Djibi, nuyul ñu mbokk Kébémer. Ousmane Gueye duñ ko fàtte, nooray ni sëriñ bu mag bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xel dem ci Amadou Latir, moom tamit ci kër gi la bokk, nee naa leen. Waaye nag xel dem ci Ñaana Silla Ndiaye. Ñaana, bonjour, comment vas-tu? Mourtala, xel dem ci moom, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam. Awa Diouf, Diouf a ñoxo baay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Xel dem ci Ali Soare, moom tamit daf ñuy topp, ci kër gi la bokk. Kër Basine, bonjour, kontaan nañu trop, merci beaucoup Kër Basine. Malick Sy duñ ko fàtte, ci kër gi la bokk. Amady Dieye aussi ñu koy jaajëfal bu baax ci ànd bi. Ndeene duñ la fàtte, moom ci famille bi la bokk. Noonu sax la ñuy nuyoo Massayer Ndiaye. Massayer, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Cheikh na Sibe, ñu ngi lay nuyu di la dalal jàmm. Kon yaakaar naa ni noonu sax la ñuy jàllee directement suñuy actualité des faits divers, mais laataa loolu dañ leen di ñëwal tuuti ci li nga xam ne moom mooy actualité ci juróom-benn nit yi nga xam ne jàpp nañ leen ci fan yi ñu weesu. Waa gendarmerie bu Kër Massar dañ cee présenté ñeent ci ñoom altine ji ki nga xam ne moom mooy juge d'instruction bu premier cabinet ci tribunal grande instance bu Pikine Guédiawaye. Waaye nag li ñu toppee bëri na ba weesu lool, ndax ay tuuma la yoo xam daal teg nañ ko seeni ndoddu, waaye bi ci gën a doy waar ñëpp ni cim mooy wàllum ngóor jigéen. Ñeent ña nag liñ leen di toppee mooy loolu, waaye tamit ñoom juróom benn ñëpp buñ leen boole ñoo bokk saak biñ leen di dugal. Muy rek mbir mu doy waar bi nga xam ne fi ne nii fitnaal na réewum Sénégal ba mu jigi jàpp gi sax nekkatul léegi problème, mais ki ñuy jàpp mooy problème ak fi muy bokk. Yooyu yëpp day doon ay mbir yoo xam daal fi ne nii xel ñaaw na, xel yi jaxasoo na, ñëpp jaaxle nañu. Waaye nag lu ci mënti nekkit, li wolof di wax day dikkaat rek, lu waaye def boppam. Voilà, donc xawma lan, waaye lii moom waa Kër Massar ñu ngi ciy liggéey. Ñooñu nag ñu jàpp, comme ni ma ko waxee, muy ki nga xam ne dafa nekk ci benn chaîne. Chaîne bi nag chaîne diine la, ñu koy wax Malikia TV. Moom chaîne diine la, waaja ma nga tudd Souleymane Fatou Ndaw, noonu lañ ko dàkkantalee turu yaayam. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy styliste bi di El Hadj Amadou Soumaré, moom tamit teg nañ ko loxo ci mbir ma, moom it présenté nañ ko. Moom Almadies 2 lañ ko jàppee woon, bu leen fàttee Rufisque. Waaye nag tailleur bi di Adama Dieng, moom tamit daal nañ koy jàpp ca Rosso Sénégal, ci ginnaaw bi nga xamee ni moom Adama dafa yëg ni turam mi ngi ci mbir yi, mu ne xaaral ma dem xooli ci sama mbokk yi nekk Mauritanie. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, ñoom amuñu ci sentiment. Weñ buy naaw sax mënoo leen romb, waxuma la ak doomu aadama bu yor valise wala boog di xap-xapal. Donc noonu lañ ko tegee loxo. Foog ni nag ñiy wiijoog ñiy damm loxo rek la ñuy jàpp, ak ñiy xap-xapal ak ñiy def yu ni mel. Waaye nag ba ñu demee ba ca biir, dañoo jàpp benn waay buy wuyoo ci turu Lamine Silla. Lamine Silla ñooñ la ci ñoom, waaye nag ñu ni dafay takk der ndax auxiliaire gendarme la. Waaye nag ñoom gendarme yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Lii kay xanaa daa rax ci mbir yi rek. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yi, ñoom ñëpp nag daal nañ leen tuumaal, daal leen nag placé sous mandat de dépôt. Magistrat bi nga xam ne mooy magistrat instructeur bi, moom moo yor dossier bi. Ñaari suspect bàyyi nañ leen foofee ca beer bu Kër Massar. Ñu mën ci nemmeeku nag coach sportif bi, gis nga leen fi ne nii yu dëgër ko ci Samsidine Touré, moom ak styliste bi di Youssou Dramé. Fi ne nii moom daal dañuy càmbar seeni mbir laataa ñu leen di yóbbu ci kanamu doyen des juges bu Pikine Guédiawaye. Waaye nag daal di leen bàyyi foofee ca brigade de recherche bu Kër Massar ñuy welaxle. Waaye nag li nga xam ni moom la ñu war a fàttali mooy brigade de recherche, temps yëpp dañ doon wax naan ñu ngi ci 80 personnes. Maintenant nee nañu nag weesu nañ ko, waxuñu exactement combien, ndax fi ne nii ñuy wax ak yéen Am na ñeneen ñoo xam ne fi ne nii war nañ leen teg loxo, waaye nag dañuy bàyyi bañ teg leen loxo ñu toog waxtaanee ko, ndax mbir moom daa war a leer. Muy mbir mu doy waar. En tout cas ma leen koy tegal foofu rek, di leen wax ne nag mbir mi fi mu ne nii moom daan nay soppi xar kanam. Leneen li nga xam ne moom moo ci xew rek moom mooy frontières yi moom tëj nañ ko, ñoom takk der yi nii kenn du rëcc, ndax dañoo njort ni mbir mi weesu na fañ ko yaakaare. Waaye nag ñun liñ ci xam ak yéen li ngeen ci xam, la ca alkaati yi xama ko ëpp fuuf, moo tax mbir mi lu jara tiit la. Kon mi ngi noonu, tegal naa leen ko foofu di xaar seeni réaction. Donc ñu jàll ci beneen mbir. Diwaanu Thiès la xewee, ñu ngi ko jugé ci tribunal ba, ñu toog teewal leen fa. Suñ ñëwee nag ànd ceeg yéen benn waa joo xam daal nañ ko identifier rek ci initial bi di ANG. Moom chauffeur la, mooy liggéeyam. En tout cas taxaw nañ ci tribunal bu Thiès ngir tontu ci tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci ndoddam, muy wàllum càcc. Waaye nag waaja ñetti saak, muy saagu jigéen yi nga xam ni moom la ñuy wékkoo, muy sacoche yi la sàcc, ñetti sacoche. Ñu ni déetawaay mu sàcc téléphone portable ak xaalis boo xam ni xaalis bu xaw a takku la. Mbir yi nag ki koy toppee moom mooy femme bi di wuyoo ci turu MN, moom mi nga xam ne nee na waaja du benn yoon, du ñaari yoon. Ci kanamu àttekat bi nag, ki nga xam ne moom mooy soxna si daan nay wax ni waajoojee dugg na ci këram lu toll ci ñeenti yoon yoo xam ni heure bu fa duggee daa di am lu mu sàcc. Loolee sax di mbir mu doy waar, waaye fi ne nii mbir ma moom dem na ca loxoy yoon. Boobu soxna sa li mu wax moom mooy bi ñu demee ba 4 heures du matin, ANG dafa tëb miiru kër gi, daa di jaar ci fenêtre bi nga xam ni dafa nekk ci wetu case escalier yi, buñ sukkandikoo ba léegi ci ay seedeem. Waaye nag moom soxna si nee na moom moo ko bett mais dans le sac, c'est-à-dire muy jàpp muy sàcc. Waaye nag ci noonee la ko topp di ko dàqi, di ko dàq, di ko dàqi, mais bi mu ko dàqee ba sonn mënatul, comme jigéen ak góor rek, xam nga ni course yi du benn ak sàcc boo xam ne moom métier la, daa compétir. Donc mu xool ko ba seppali ko ni kii daal, comme li wolof di wax rek, mooy dellu si waat, sàcc bu dul raw jarta yàqi nelaw, kii diw la. Waaye ca diggante dàqante baag yooyu daa am lu ci soxna si yàqule ci wàllum matériel. Soxna si nag nee na day laaj lu toll ci 365 000 ngir mu mën a réparer mbir mi. Jëkkër ji nag moom Yàlla dafa def ak dafa laago, maanaam mënul dox. Moom nee na lépp lu jabaram wax dëgg la. Ci kanamu àttekat yi la ko waxee, moom moo seede jabar ji ni dëgg la, moom tamit gis na waa ji. Waaja nag moom bañ ko ne loo xalaat ci mbir mi, daa weddi ba tëdd ci naaj bi. Ñu ni ko yow kay amul kenn kuy def li ngay def nii ba noppi taxaw di ko nangu. Moom ANG jàkkaarloog àttekat yi ni xujj xujjaaral. Waaye nag su fekkee sax moom nanguwul, waaye nag dafa weddi catégoriquement li ñu wax. ANG moom nangu na ni daan na ñëw këram, daan na fa fréquenté, daan na ñëw kër waa ji, waaye nag nee na wàllum càcc moom bokkul ci ay mbiram te defu ko. Défense am nag dafa gis ne li nga xam ni moom mooy version yi, en tout cas ku ci nekk li nga wax dafa wute. Waaye nag nee na moom ci boppam ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal di ANG daan naa ñëw kër ndaw si, mais musuma tëb këram di sàcc. Li nga xam ne moom la ñuy tuumaal nag dara amu ca, dafa mel ni rek daf may tuumaal ngir am fayu da, maanaam day fayu, maanaam en la bu ma jàppal di fayu. Ci kanamu tribunal bi nag waaja di ANG la mu wax dafa doy waar, ndax nee na femme bi li tax mu bëgg koo tuumaal mooy femme bi daf ko bëggoon a tëdd ak moom mu bañ. Loolu la wax. Nee na ñetti yoon jéem na tëdd ak man ma bañ, nee na ma kaañu tëdd. Loolee nga xam ne nag moom mooy bañ gi nga xam ne bañal naa ko li mu bëggoon, moom moo tax soxna si daal di mathématique créer plan bi ngir fayu. Ah, procureur mi moom nee na mbiri càcc moom la ñu teg ci mbir ci dossier bi. Yow li ngay wax nii lu bees la, duñ ko sax déglu. Waaye nag li am te wóor mooy comme nangu nga ni daan nga ñëw këram di ko fréquenté, maanaam kon xamante nañu, moo tax femme bi bu mu la dàqee ba sonn dafa wàññeeku xam ni carrément yow la. Waaye waaja nee na dàqantewuñu, sàccu ma fa, dara amu ci. Femme bi ci boppam daa bëggoon mooy jëkkëram ngir tëdd ak man. Loolu nag ñetti yoon la te duma ko nangu. Waaye nag li ci am mooy tribunal ba li mu wax rek moom mooy dañuy àtte mbir mi daal selon ni ko yoon waxee.
Ndax comme càcc lañu la fi jiiñoon ba indi la fi, nañu wax ci wàllum càcc gi. Ki nga xam ne moom mooy procureur de la République moom nee na nañu tëj waa ji 3 weeru kaso yoo xam du ko tëdd. Su ko defee mu tëddaat xalaat, comme musta ñëw fii ci mbir yi ni mel te borom kër la, nañ ko bàyyi daal mu dem ñibbi. Su ko defee mu yëkkati lu toll ci 10 000 jox ko soxna si. Léegi nag ñu xool fii ki weer wala fii ki fan wala fii ki semaine lan mooy xew. Tribunal bi nag ni duñ ci mën a prononcé wu, maanaam duñu mën a àtteegum définitivement en ce moment, waaye nag dañuy dàq verdict bi ba le 4 mai 2026. Le 4 boobee nag bu jotee dinañu xam ku ci nekk ci say responsabilité fu mu ci toll. Waaye nag li nga xam ne moom la waa ji mujjee wax ci tribunal bi, bi mu ko waxee ñëpp dañoo dal seen gémmiñ. Waaye nag jëkkër ja sa boppam sax laay ragal xëy na peut-être loolu dugg ci xel mi, ndax doy na waar daal. En tout cas mi ngi noonu. En tout cas mbokk yi, le 4 mai daal dinañ ci am lu ñu leer. Waaye li wér te wóor mooy waaja moom daal nañ koy delloo nungu siin. Su boobaa le 4 incha Allah ñu xool ba xam dañ koy bàyyi mu ñibbi, ba xam dañuy dellu si wàllu li mu waxoon, wala boog dañuy wéyale li nga xam ne moom mooy atte bi, tëj ko 4 weer yoo xam ne da koy tëdd wala du ko tëdd, ça dépend ci ñi nga xam ne ñoom ñooy attekat yi. Waaye nag mi ngi noonu mbokk yi, ci ginnaaw suñu revue de presse, lii moo nekkoon suñuy actualité des faits divers. Ñu bëgg rek ngeen di commenter, di aimer, di partager aussi pour mu bañ a yem ci yéen kese, ndax famille bi dafa war a gën a yaatu incha Allahu rabbi, te ci yéen la des. Kon mi ngi noonu, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm. Gis naa ñaan yi ci suuf, gis naa contribution yi en tout cas, mais daal jàpp leen ni maa ngi leen di jox ku ci nekk sama loxo xol, da lay wax passe une très belle journée. Jërë ngeen jëf sama gaay.